Am nañu ndigal ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàlla na fi yàgg lool te wér. Jot ndigal ci Serigne Sidi Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad ak mbooleem njabootu Serigne Touba gépp. Lan moo xew? Kuréelu àndu liggéeyal Soxna Jaara mii nga xam ni sëtub Soxna Jaara bii ay yoon moo ko jiite, ki sëtu ci Maam Jaaratullahi ay yoon moo ko jiite, muy kan? Muy Cheikh Abdou Lahad moom Cheikh Mouhamadul Mourtada moom Cheikh Abdoul Ahad moom Serigne Touba. Xam ngeen ni loolu nag mooy bisub Soxna Jaara bi nga xam ne ci lay dajalee lépp loo xam ni day yittey daaray Soxna Jaara ja, di ci sant Soxna Jaara, di njàngale doxinu Soxna Jaara. Bis ba nag le 16 la ren, incha Allah, ca Masalikul Jinaan. Sëriñ baa ngi ci woo ñëpp. Ren nag mu duppee ko kan? Soxna Awa Bousso, way juru Cheikh Mamadou Fadal ak Sëriñ Afe Ñang ak Soxna Marema Kunta. Kon Sëriñ Abo Baraka moom Cheikh Mamadou Fadal ak mbooleem njabootu Sëñ Fallu gi, Sëriñ Modou Mamoun Ñang moom Sëriñ Afe Ñang moom Ahmadul Mokhtar Ñang ak mbooleem njabootu Sëriñ Afe Ñang gépp, ak sa Soxna Marema Kunta ak mbooleem sëtti Soxna Marema Kunta yëpp, sëtti Soxna Awa Bousso yëpp, ñu ngi leen di woo ca bis ba, di leen yëgal bis bii di la 16 janvier ca Masalikul Jinaan. Sëriñ bi teg ko ci kilifteefuk Sëriñ Abul Baraka ak Sëriñ Modou Mamoun Ñang ak njabootu Soxna Awa Bousso gépp. Bis bi nag xam ngeen ni ren mooy septième édition bi. Sëriñ ab Cheikh Abdou Lahad mii di Baye Fallou Maam Jaaratullaahi, daaray Maam Jaara, xam nañ lan mooy ànd kuréelu ànd liggéeyal Soxna Jaara, mu nekk ci réew mi ak ci bitim réew. Kon mbooleem représentant yi nekk ci réew mi ak ci bitim réew, sëriñ baa ngi leen di soññ. Mbooleem kuréelu ànd liggéeyal Soxna Jaara, représentant ya nekk Abidjan, Guinée équatoriale, Cap Vert, Italie, sëriñ baa ngi ci ñëpp soññ ñëpp. Xam nañ seen bopp te Soxna Jaara rek leen tax a jóg. Sëriñ baa ngi woo ñëpp. Gabon, sëriñ baa ngi woo ñëpp di soññ ñëpp. Xam ngeen ni kuréelu ànd liggéeyal Soxna Jaara nag dafa ànd ak fondation Soxna Bali Muntaxa. Kon dafa mel ni ci biir fondation Soxna Bali Muntaxa mooy kuréelu Soxna Jaara, kuréelu Soxna Jaara mooy fondation Soxna Bali Muntaxa, ndax lii ci ndigalul Soxna Bali Muntaxa la amee.
Waay waay, sous le haut patronage du président de la République Macky Sall ak gouvernement bi yëpp. Bis boobu nag, ñan ñooy parrain yi? Ah, le ministre Abdoulaye Diouf Sarr ak kan? Maître Madické Niang. Waay waay, kan mooy marraine bi nag? Ah, madame Lika Ba mi nga xam ni taalibe bi Cheikh Abdoul Ahad la, jeex ci moom takk. Te bis bii nag, surtout Cheikh Abdoul Ahad, surtout Soxna Jaara nag di ko woote. Ñu woo ci ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Bu nu xëyee nag jàng alquran, waaye nag am na consultation gratuite. Lanu gën a soxla nag ca bis boobu mooy ay basang, matelas ak mbajj. Fu mu jëm? Ah, ca dëkk bu tedd boobu nga xam ni mooy dëkku Soxna Jaara. Ñaan nañu ku jëf ci bis boobu, Soxna Jaara sédd la, waaye ku mu sédd nag, boo dëppee nag sédd say mbokk.
Gis ngeen teewaayu Serigne Modou Bousso Dieng moom Cheikh Abo Mbakke Baraka moom Cheikh Mamadou Fadal di Baye Fallou Soxna Awa Bousso. Su fi nekkee nag dafay teewal mboolem sëtti Soxna Awa Bousso yëpp. Ànd koog fondation Soxna Bali Muntaxa wala nekk ci biir fondation Soxna Bali Muntaxa. Yaakaar naa ni daaray Maam Jaara ña yor daara ja xam nañ lan mooy kuréelu ànd liggéeyal Soxna Jaara, ndax seen jëf kat fendi na ca daara ja. Waaye marraine ba nag, baayam léppam Serigne Abdou Lahad la woon, léppam Cheikh Abdou Lahad la ko joxoon, di notaire bu mag bi ci réew mi, di ajaratu lii ka ba, waaye di kenn ci ajaratu Kiné Cuun. Kon sëriñ bi ci lay jaare di woo mbooleem njabootu ajaratu Maguette Diop princesse Kiné ak ay rakkam yëpp, soxna Ndey Maguette ak soxna Mami, ñoom ñëpp dañuy kenn ci moom. Monsieur le maire Abdou Lahad Ka mi ngi ko ci woo, fàttewu ko, ndax day samp Cheikh Abdoul Ahad. Ndax bis bi dara warulu ko, lenn jëmul ci moom, lépp lu fa waaye indi ca daaray Soxna Jaara la jëm. Sëriñ Abul Baraka jox na ndigal mbooloo mi liggéeyal Sëñ Fàllu fii ci Ndakaaru. Taalibe Sëñ Tuubaa yi nekk Ndakaaru nag, mi ngi leen ciy beral ab cër di ci, waaye da koo ànd ak ay jigéenam yu ko jege, soxna Musinatu Sàll moom soxna su Ceernoom Sëriñ Fallilu. Waaye bis bi nag, ki ko organisé lépp, bis bi mu yor ko, kooku mooy soxna Faati Sidi, taalibe Sëriñ Sidi moom Cheikh Abdoul Ahad. Woo ñëpp, di ci woo ñëpp, bàyyiwul kenn. Maa ngi noonu dimanche le 16 janvier ca Masalikul Jinaan.